أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين.
Muurum koor noonu ci daal di wax rek fi saasay saasa, wax ju yomba jàpp ju ñépp mën a jariñoo. Mooy dafa mel ne sunu barab yi ceeb ak suuna lañu fi ëpp dunde. Dafa mel ne it ceeb mu ëpp daraja dugub. Bu ñu nee ceeb nag lañu ëpp dunde te mu ëpp daraja boole ci, ku mën a génne ceeb bëgg rek lu yomb tax mu génne dugub, maanaam joxe pepp, du baax. Ku mën a génne ceeb moom te ñu ne ceeb moo ëpp daraja te moom lañu ëpp dunde ci fii, joxe ceeb rek kay baax. Bu tëlee nag ceeb ba tax mu joxe dugub, kon dana baax insha Allah. Lu teel a wax tolluwaay bi nga xam ne moom la ñuy joxeel benn bopp bu ne, nga xam ne bu dee jëmm ji bopp mu lay joxeel loola rek lay joxe. Bu amee nag keneen ku war a joxeel boole ci, mu wàññi na lim ba toll, ku ne mu génneel la lu toll noona. Loolu mooy muy pepp muy ceeb 2 kilo baax na, boo ci yemee képp itam dolli woo ci dara du tee mu baax insha Allah. 2 kilo ak genn wàll liibar it baax na, moo gën a mat sax 2 kilo yi, waaye nag 2 kilo liibar moom moo gën a baax. Mel na ne 2 kilo liibar moom matuta weesu. Dañoo njëkk a wax loolu jiital ko, ndax bu duggee ci teqale bi ci biir maanaam mu indi ay wax yu bari yoo xam ne xëy na mu naqaree jàpp ci kay déglu, waaye lii moom yomb naa dégg, yomb naa jàpp. Suñu barab yi daal ceeb ak suuna ñu ëpp ci sunu jëfandikoo, mel na it ceeb lañ ëpp jëfandikoo te mu ëpp daraja. Kon ku mën a joxe ceeb bëgg lu yomb tax mu joxe dugub du baax. Bu fekkee daa mënul ceeb nag dugub gën a yomb tax mu génne dugub dana baax. Buy génne itam bopp bu ne bu defee 2 kilo yem ca baax na, bu defee 2 kilo genn wàll liibar mu gën a baax. Bu defee nag 2 kilo liibar moom mel na ne àgg na ci baaxaay ba dëgg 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 nga xam ne jëruta weesu ak lu mu ko man-man.
Muurum koor wax ji gën a wóor ñu bari wax ko mooy waru gar la woo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko def muy waru gar. Ba tey nee nañu atum ñaareelu gàddaay ga la ko yonent bi santaane, kon mook weeru koor ñoo bokk at mu ñu leen santaane. Ba tey ñenn ñu nee nañu qad aflaha man tazakka wa dakara asma rabbihi fa salla, muurum koor la ci jublu ak jullit korite, am nañu wax loolu. Waaye daal santaane gi ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam santaane moom ñëw na ci ay hadis. Mën ngaa njëkk jël bu Ibnu Omar mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakatul fitr min ramadan ala nnaas saahan min tamrin aw saahan min sha'irin ala kulli hurrin aw abdin dakarin aw unsa min al muslimin. Rawahu shaykhaan. Ak hadiisu Abi Saïd mu ne kunna nuxriju zakatul fitri id kaana fiina rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam saahan min taamin aw saahan min tamrin aw saahan min sha'irin Aw saaxan min zabibin aw saaxan min aqitin fala azaalu uxrijuhu kama kuntu uxrijuhu ma hishtu.
Rawahul jamaa.
Abu Saïd dane fi Yonent bi nekkee nu nekk ak moom dañ daan génne muurum koor lu tolloog saax ci bele wala saax ci tàndarma wala saax ci lors wala saax ci reseñ wala saax ci li ñuy wax aqit. Aqit dañ koy firee fromage rek, waaye mooy meewum sunguf, ñoom lañ ko daan jëfandikoo booba.
Mu ne it li fekk maa ngi dund di génne muurum koor noonee nga xam ne moom laa ko daa génnee ca ba fi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkee.
Ak hadis Ibn Abbas bi ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam zakatal fitri tuhratan lissaimi min allaghwi wa rafath wa tu'matan lil masakin faman addaaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbula wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat.
Rawahu Abu Dawud wa Ibnu Maaja.
Ibnu Abbas yonent bi daa farataal, daa waral muurum koor ndax rëcc rëcc yi nga xam ne moo daloon jullit bi ca koor ga ci wàllu wax mbaa jëf, lu ko ci rëccoon ci lu aay, muurum koor mi raxas ko ca ba mu set, ak it nag mu doon ndimbal ci miskin yi nga xam ne bés boobu daañ ci am lu ñu jàpp ba bañ a wëreeluy yalwaan. Mu ne nag ku farlu ba génne ko laata muy julli julli korite ga, kon joxe na muurum koor mu mat sëkk mu ñu nangu. Ku ko yeexee joxe nag ba julli ba noppi door koo joxe moom sarax rek lay doon ci xeeti sarax yi, maanaam jaanam dana wàcc mu am ci tuyaaba, waaye di yem ak nag bu ko joxe woon ci njëkk muy julli ji. Am na it xadiisu Abdullah ibni Taalaba xataba rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qabla yawmil fitr bi yawmin aw yawmayni fa qaala addu saaxan min burrin aw xamxin aw saaxan min tamrin aw sha'irin xan kulli xurrin aw xabdin saxirin aw kabir.
Hadis boobu axrajahu Abdurrazaq wa rawahu Abu Dawud wa xayruhu an Zuhri min wujuh.
Abdullahi mii ne yonante bi dafa xutba woon njëkk bisub korite ba lu tolloog benn fan ba ñaari fan daal jiitoo na ko bisub korite ba, mu xutba daal di ne joxe leen lu tolloog saa ci bele mbaa saa ci tàndarma mbaa saa ci lors, te jëmm ju ne na ko joxe mbaa ñu joxeel ko ko, moo xam gor la, moo xam jaam la, moo xam gone la, moo xam mag la. Kon muurum koor warugar la wu war mboolem jullit ñi, waaye nag léeg-léeg day war jëmm ji kese, léeg-léeg itam nag mu war koo génneel boppam, war koo génneel ñeneen. Nga xam ne am na ñoo xam ne dañu leen koy génneel waaye ñoom waruñu koo génne. Man ngaa takk nag ne ka muy war mooy koo xam ne gor la, jullit la, te it bu génnee la mu war a jëfandikoo ca bisu korite ba dana desal lu mat lum ko mën a génnee. Waaye koo xam ne bu seetee bisu korite bi amu ci sax lu ko mat ab dund ca na mu jaadoo, Mbaa bu ko amee ci la yem képp, kooku wàcc na ko. Su fekkee nag bu génnee la war a dundi ci bisu korite bi dana desal lay des su matul lu tolloo ko muurum koor it na ko génne joxe rek jaanam wàcc, ndax ku def la nga man sa jaan wàcc. Li tax ñu ne góor la war mooy jaam moom dañ ko koy génneel waaye waru koo génne, ab sangam moo ko war a génneel muy ka ko moom. Li tax ñu ne jullit la war mooy yéefar moom àttee lislaam yi daañu ko ko teg, waaye nag bu ko defee itam te duggul ci lislaam du tax mu wér. Xanaa buñ koy bugal rek bu ëllëgee bugal ko yaari yoon ci weddi gaag ñàkk gaa jëfe santaane yi. Ana yan jamono lay war nga xam ne bu xasee jàll ku mu warutoon du la war. Am na wuute waaye mën na noo jàpp rek wax ji gën a wóor mooy ba jant ba soyee ca bis ba mujj ca koor ga, waxtu wa jant ba soyee lu tolloo ko ndiir ci diggante boobu rek fala muurum koor di ware. Nga xam ne gannaaw bu jant bi soyee bañ teg ca ndiir ku juddu mbaamu dugg ci lislaam du tax muurum koor war ko. Mooy ka juddu ci gannaaw ba jant ba soyee bañ teg ci as ndiir waris ko génneel muurum koor. Ka tuub noone it gannaaw ba jant ba soyee bañ teg ci as ndiir muurum koor waru ko. Koo xam ne it waxtu jant bay so mënu ko woon, gannaaw ba su ko mënee itam du tax mu war ko, dañuy sopp rek mu bëgg lu baax def ko. Ba tey nag koo xam ne amut lum génnee muurum koor waaye yaakaar na ne bu ko lebee daañu ko lebal te fay ga dana ko yomb, taamu nañ ci moom mu jàppe ko ne lu war dal di koy def. Waaye nag bu fekkee yaakaaruta am lum faye moom na moytoo bëgg lu baax ba tax muy leb, ndax bor dafa diis lool. Ana ci yan dañuy génnee muurum koor moomu? Bu dee ci yoonu Malik mi nga xamee ne moom la sëñ bi toppul aw yoonam, dañu rëdd juróom yent yoo xam ne moo xam daal juróom yent yépp ñoo am mbaa yenn yi ñoo am, dañuy seet bañ ci ëpp lu ñuy dunde rek ca ñu war a génne muurum koor ma. Juróom ñeent yi nag mooy alxamxu, bele, ak shahir, lors, ak li ñuy wax sultu nga xam ne xeetu shahir la, ak mboq, ak duratu, ak duxnu muy suuna ak saaño, ak tamru tàndarma, ak azabib reseñ, ak aqit bi ñu firee ci wolof fromage te fekk na mooy meewum sunguf, ak al urzu wala al aruzu ceeb. Foofu nag mën nga ko tomb juróomi tomb yoo xam ne mooy leeral atte yi aju ci juróom yent yi waa Malik ne ci la ñuy génne muurum koor. Tomb bu njëkk bi mooy juróom yent yépp am na ca barab booba, waaye am na ca benn boo xam ne moom lañ fa ëpp a dundee, kon ci boobee lañ war a génne muurum koor. Ñaareel bi, ñoom ñëpp am nañ fa mbaa yenn ci ñoom am na fa, waaye nag lañ ëpp dunde foofa du kenn ci ñoom. Ndegam rek ñoom am nañ foofa, kon saye ba mu seet moom miy génne muurum koor mu tànn ca benn génne ca muurum koor ma, waaye ndegam ñoom ñëpp am nañ fa mbaa yenn yi am nañ fa, du seet leneen lañ ëpp dunde foofu mu di ko ca génne. Ñetteel bi, ñoom ñëpp Am nañ ca barab booba, waaye amu ca benn benn boo xam ne moo ëpp luñ ci dunde bàyyi moroom ma. Ñoom ñëpp daal ñoo yemoo ci nañ leen di jëfandikoo ca barab boobee. Kon ba tey day tànn rek bu ko ca neex mu génne ca muurum koor ma. Ñeenteel mooy barab boo xam ne kenn ci yi amu fa, waaye nag am na fa leneen loo xam ne moom lañ fa ëpp dunde. Kon ndegam ñoom ñii kenn amu fa te am na leneen loo xam ne moom lañ ëpp dunde foofa, kon ca loolee ca la ñuy génne muurum koor ma. Juróomeel nag mooy barab booba kenn juróom-yent yi amu fa, waaye nag daa am yeneen yoo xam ne ñoom lañu ëpp dunde foofa te ca nañ leen di dunde ñoo yemoo képp, amu ca benn bu ëpp luñ ko dunde bàyyi sa moroom. Kon ba tey dañ koy tànnloo yooye bu ko ci neex rek mu génne ko ca. Bu ñu nee nag dañ ko génne ci li ëpp dunde foofa, soo ko génnee ci lu yées loola te maan ngaa topp ndigal génne ko ci li ëpp dunde foofa, kon du baax. Mel ne buñ ne fii ci réew mi ceeb lañ fi ëpp dunde te ceeb moo gën a am daraja suuna, kon soo mënee génn ci ceeb nga bàyyi ko génn ci suuna du baax. Waaye nag bu fekkee ne sëttale moo tax am nga suuna waaye amoo nag ceeb, ceeb dalaa jafe tax nga génne ko ci suuna, kon dana baax. Waaye nag boo bëggee lu yomb rek bañ a génne ceeb dem génne ci suuna du baax. Bu fekkee nag lañ ëpp dunde foofa dangaa seet la ko féete kaw gën koo baax mbaa lu mu yemal képp képp ci daraja nga génne ko ca moom dana baax. Ñàkk nga ñàkk génne ci lañ ëpp dunde foofa, waaye ca lañ ko génne sax far moo ëpp daraja, boo boobaa def nga lu ñu sopp. Su fekkee ñoo yemoo daraja it la nga def dara nekku ca. Mel na buñ ne woon suuna lañ ëpp dunde ca barab booba te nag ceeb moo ëpp daraja ca barab booba, yow nag nga génne ceeb bàyyi suuna, kon sa tuyaaba day gën a bari, def nga lu ñu sopp. Ndax nag sañes naa seet njëgu la nga war a génne ci ceeb mbaa pepp mbaa leneen, nga génne njëgg bañ a joxe nag ceeb ba mbaa pepp ma. Am nag teqale. Bu fekkee da ngaa nekk ci barab boo xam ne mën nga am sax lu mel ne ceeb, waaye ko it doo gis koo ko jox ca barab booba, dañu war a génne muurum koor daal am na fa. Ba tey mën nga ko wut, waaye nag boo ko wutee ba am ko it doo gis koo ko jox ku koy nangu. Kon yow da ngay génne njëgg, nga génne njëgg joxe. Boo nekkee nag ci barab boo xam ne moom la nga war a génne muurum koor mën nga koo wut joxe te da nga gis koo ko jox. Mel ne suñ barab yi moom ci yoonu Maalik sib nañu ngay joxe njëgg bañ a joxe jëmm ja. Mel ne fii nga seet rek njëgu ceeb mbaa njëgu suuna nga joxe ko bañ a joxe nag ceeb mbaa suuna. Ci yoonu Maalik lu ñu sib la. Dañuy wax ne dañoo war a sàmmoonteeg li shariha rëdd. Shariha ba muy santaane li booba wurus ak xaalis bari woon na, waaye teewut lii la santaane woon. Te buñ dee seet rek bu jamono soppikoo nu soppiku bàyyi la nu yoon santoon, day mujj rek ñu sàggane lu bare bari ci mbiri lislaam. Te lislaam lu ñuy toxal lay doon jëli ci yonante bi ba agsi ci nun, waaye du lu ñuy xelale rek. Buñ dee seet nag lu gën a dëppook jamono ñu ne nañ ko def rek, day mujj nu daal di sàggane lanu shariha rëddal. Teewul nag jàpp nañ ne ku ko def itam moom dana doy, maanaam koo xam ne mën naa génne Suuna mbaa saaño mbaa xeet la ñuy ëpp dunde foofu ci yi joxe ko, mu bàyyi ko nag joxe xaalis la mu def doy na baax na. Am na li gën mooy ndegam yoon maye na bu korite desee benn fan ba ñaar nga daal di génne muurum koor joxe, nga daal di farlu ci bu kori gi desee benn fan wala ñaar rek nga daal di gaaw génne ko joxe, ndax kooka mën koo jaay bu ko bëggee jaay. Kon aw nga ca la shariha doon, te it dimbali nga kookee nga xam ne moom lañ koy jox moom muurum koor mi. Ba tey it am na ñu seetlu ne jox ko dugub mbaa ceeb moo gën ci moom mi loru, ndax boo ko joxee xaalis moom day yomb ba sànk, mën naa topp sax ba kanam ba gaaw def ca loo xam ne nii amalu ko njariñ, bànneexu ba kanam dong la. Te boo ko joxoon nag ceeb ba mbaa leneen la nga xamee ne du xaalis lu yomb ba sànku daal, muy ëpp mucc, mën naa yàgg ak moom bu cay jariñu ab diir boo xam ne xaalis bi nga ko jox du yàggeek moom noona. Ba tey bu dee génne asaka ci xeeti mbay yi, mu génne jëmmi asaka ca mbay ma, muy dugub muy gerte joxe, moom lañ gën a taamu ci yoonu Malik, te bañ koo jaay di joxe lu tollook asaka ja ci xaalis. Boo bayee gerte fii ci réew mi, lañ gën a taamu mooy nga génne asaka ja ci jëmmi gerte ga te bañ a bàyyi ba jaay di génne asaka ja ca njëg ga. Ak nag murum koor mi nga toll sib nañu nga seet la nga war a joxe ci ceeb mbaa ci suuna, nga seet lam tollul ci xaalis daal di koy joxe, bañ a joxe ceeb mbaa suuna. Lu mel noonu daal jàppal ne lu ñu sib la, mooy taamuñ ku ko def, du tee nag boo ko defee itam dana wér dana doy. Muurum koor nag ana nu mu war a toll ci benn bopp bu ne. Hadiis yi nga xam ne moom nga weesu yépp dañoo tudd saa. As saaw nag dañuy wax ne mooy ñeenti mudd, fekk baatub as saahu ci boppam ak al mudd dañu daan wuute naka jëkk ci ay jamono ak ci ay barab. Na barab yoo xam ne na seen saa ak seen mudd yi toll du yem ak benn barab. Am na jamono yoo xam ne itam saa wala mudd mi ngi toll woon nangam, gannaaw ba mu toll nangam. Ñi ngay déggee fii àndaar rek nga xam ne àndaar yi bañ bokkee tur itam dañuy wuute ci jamono yi ak ci barab yi. Waaye waa Malik dañuy wax ne saaxu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak muddam dañuy natte muurum koor. Koo xam ne nag amoo saax booba ba amoo mudd mooma, bu fekkee say loxo dafa digg doomu, réewut bopp tuutiwul bopp, soo defee say loxo ba mu fees rek te tàllaloo bankoo sa ñaari loxo yépp muy barkeb sa ñaari loxo, boo sottee mooy menn mudd, boo ko def ba muy ñeenti yoon mooy doon benn saa. Nan la mudd yonante bi tollu woon nag, mbaa nan la saaxu yonante bi tollu woon? Mel na am na gëstukat boo xam ne nee na dañoo foroon benn mudd boo xam ne dañ ko toppee dem na ba àggoon ci moomeelu saxaaba bi tudd Zayd ibnu Sabit, ñu topp ko mu far sar ba ci yonante bi. Fa ñu fore mudd boobee barab bu ràpp la bu ñaxe ñaxe, ñu gis ko muy mudd boo xam ne dañ ko liggéey ci përëm, ñu topp ko ba gis ne moomeelu Zayd ibnu Sabit saxaaba bu mag boobu la woon, ñu topp ko mu far jàll ba ci yonante bi.
Ne mbuddum yonante bi la woon, ñu koy jaay jaaye ko lu seer a seer, waaye teewul nee na moom mu jënd ko. Ba mu ko jëndee nag la seet ba xam nu war a toll ci ay ngaraam. Ba mu seetee mudd boobee lu war a tolloo ci ay ngaraam, war naa tolloog 510 ngaraam, maanaam muy menn mudd. Loolu nag boo ko defee ba muy yenti yoon da lay jox 2 kilo yu tegal 40 ngaraam. Waaye nag niñ ko miine rek, saax boobu ci boppam daal moom bari na ay wuute lool. Am na ñu ne sax boo ko dee seet ci ay ngaraam wërta mat 2 kilo, am ñu ne day tolloog 2 kilo, am ñu ne day tolloog 2 kilo genn wàll liibar, am ñu ne day tolloog 2 kilo liibar, muy 2 kilo genn wàll. Am na sax ñu dem a dem ba di ko àggale ci 3 kilo, xëy na sax mbaalu ko ëpp. Boo dee xool nag téere Sëriñ Suhaybu, yal na ko Yàlla dolli gërëm ak leer, dane woon saax day tolloog 2 kilo ak genn wàll ci peppum suuna ak yu ni demee. Mu tekkee ne bu dee ceeb nag wala muy ludul yii, kon day wut nattukaay goo xam ne 2 kilo ak genn wàll moo koy fees ci suuna, mu natt ko ca te bañ koo peese. Kon moom leeral na ne bu dee ci suuna ak lu ko nuru daal, boo cee génnee muurum koor danga koy def 2 kilo genn wàll. Bu dee ceeb nag mbaa leneen nga bañ koo peese, wut nattukaay boo xam ne war naa tolloog 2 kilo genn wàll ci suuna, maanaam boo ko seetee ci suuna daal moom nattukaay booba day tolloog 2 kilo genn wàll ci bu dee ci suuna. Nga jël ko nag natt ca ceeb ba mbaa leneen loolee. Kon nag ci waxin wu yow ba jàpp, ku bëgg a génne muurum koor daal, su fekkee ne ay loxoom tuutiwut rëyut, dafa digg doomu, mën naa jàpp ne su defee ñaari loxoom mu bañ a fees ba ëpp, fees fees bi yem rek, mu sotti ne benn, bu ko defee ba muy yent yoon, loola mooy benn bopp moo tolloog saa. Ba tey su jàppee ne saa mooy 2 kilo, mu def bopp bu ne 2 kilo itam baax na. Su defee itam bopp bu ne 2 kilo genn wàll liibar baax na. Bu dee nag ku bokk ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi te mën a sàmmonteeg ni nga xam ne moom la ko Sëriñ Suhaybu waxe ci téereem boobu, yal na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer, loolaay gën. Su fekkee nag dafa néew doole ba su bëggee topp 2 kilo genn wàll mu dis ci moom loolu du matal, daa mel ne kon mën naa topp bopp bu ne 2 kilo, wala boog mu def rek bopp bu ne barcab yaari loxoom ba muy yent yoon, ndegam xam ne ne ay loxoom moom dafa diggu doomu rek, tuuti wut rëyut. Bu dee ci yoonu Maalik ñoom dañuy wax ne bu ñu nee muurum koor nangam lay tollu, sib nañu ngay joxe lu ko ëpp te di ko boole ca muurum koor ma. Soo bëggee joxe lu ko ëpp danga koy ber joxe ko te dañ koo boole ca muurum koor ma, ndax dañuy bañ nga weesu fa yoon yamlu woon, ndax weesu fa yoon yamlu woon léeg-léeg mu yàq la nga doon def. Mel ne bala yoon ne julli suba ñaari rakka, boo ko teyee julli ko ñett mu yàqu.
Tolluwaay ba yoon wax nag booy nattable ba xam àgg nga caam àggoo ca niki ab te fekk yow sam xel moom baax na, nekku di kuy jax-jaxi. Kon booy sikki sàkka see boo def lu wóor ba xam ne matal nga. Waaye nag bu fekkee sam xel daa baaxul moom, booy topp xeeti sikki sàkk yooyu ak jax-jax yooyu day yàq sa diine, mën naam sax nga jaare ca doo sawarati ci lañu lay digal. Jàppal ne waxtu wañ gën a taamu ci nga génne ko ca mooy gannaaw ba nga jullee suba ca bésu korite ba, diggante ba ngay dem ca jullikaay ba daal lañ gën a taamu ci nga génne ko joxe. Moom la addis ba wax ne soo ko génnee joxe laata ngay dem ca jullikaay ba, kon matale nga muurum koor, da nga am tuyaabay muurum koor. Waaye nag boo bàyyee ba julli ba noppi door ko joxe te génnewoo ko bis ba, dañ koy jàppee ne sarax la rek ci sarax yi, kon doo àgg ci daraja yi muurum koor. Dañuy wax ne nag araam na nga mën ko yeexamtalu bañ koo génne ba jant bi so. Boo ko defee def nga lu araam, am ca bàkkaar, te du tax itam mu wàcc la, war nga koo joxe. Kon nag loo ko yeexe yeexe farlul ba boo jullijee ba ñëw daal di gaaw joxe ko balaa jant bee so. Bu doon nag ba ñuy teqale gor ak jaam, dañuy wax ne muurum koor gor rek lañ koy jox, ndax dañuy jàpp ne jaam moom ab sangam moo ko gàddul léppam. Kon muurum koor mën nga koo jox képp koo xam ne ab jullit la te itam aajo woon na ko, loru na ca. Waaye nag képp koo xam ne mënal na boppam wala am na ku ko yoral ay mbiram te ma ngi koy defal la ca war, kooka mënees koo jox asaka, mënees koo jox muurum koor. Kon ci tëj bunt bi man ngaa jàpp ne daal bu dee yow dong amul kenn koo xam ne yoon moo la waral nga dundal ko, sa bopp rek ngay war a génneel. Bu dee nag am nga koo xam ne ci yoon yaa ko war a dundal, te mooy sa soxna ak sa doom ju góor ba ba muy dëgër mën a liggéey yor boppam, ak sa doom bu jigéen ba ba nga koy may jëkkër ba jébal ko ko, ak sa ndey ak sa baay boo mënee te ñoom ñu tële ak jamono yi jaam amee, ñii mooy ñi nga xam ne ci yoon yaa leen war a dundal. Ba tey nag ñii yaa leen war a génneel muurum koor. Du tee nag say doom moom koo ci xam ne am na alali boppam mën nga koo génneel muurum kooram ci alali boppam. Ndegam nag bu ñu waxee baatub as-sadaqatu danay firi asaka di firi muurum koor, lu ca nekk doon lu war. Daañu wax it as-sadaqatu jublu ci sadaqatu tatawoo, maanaam sarax boo xam ne yaa ko coobarewu di ko def rek ngir Yàlla. Bu dee nag asaka wala muurum koor moom dañ koy jox faaw ab julit la war a doon, sañe su ko jox ku dul ab julit. Waaye nag sarax ci nga xam ne danga koo coobarewu di ko def rek ngir Yàlla moom manees na koo jox julit te moo ci gën, waaye manees na koo jox nag koo xam du ab julit ndegam loru na ca. Sarax bi nga xam ne nag yaa ko coobarewu moom luy àtteem mooy da ngay wax ne lu ñu sopp la, lu ñu sopp lool la, muy ci alquran muy ci addis, lu ci nekk dañoo santaane lool saraxeek dimbale ak def sa alal ci yoonu Yàlla te Yàlla tax. Ci alquran man dal lazi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaaxifuhu lahu adxaafan kasira, ak yu demee noonu ci ay laaya bari na lool di ñaaxaate ci bëgg ku lebal Yàlla, mooy jël sa alal joxe ngir Yàlla te yaakaar ca
Yàlla ak ngërëm ak tuyaabaam alquran da ko bari la baamu lool lool. Hadiis yi noonu la, gis nga hadiisu man ataxama jaa'ihan ataxamahu llahu min timaaril janna wa man saqa mu'minan ala zama'in saqaahu llahu azza wa jalla yawma alqiyamati min arrahiqil maxtuum wa man kasa mu'minan aariyan kasaahu llahu min qudril janna. Hadis boobu rawahu Abu Dawud wa Tirmisiyu bi isnaadin jayyid. Wa qudrul jannati bi dammil qaa'i wa iskaani daadi siyaabuhal qudru. Hadis boobu dane ku xiif nga lexal ko, Yàlla dalay faye lexal la ci meññati àjjana ya. Ku mar nga jox ko mu naan, loola ci Yàlla faye mooy jox la nga naan ci arrahiqul maxtuum mam ne xitaamuhu misk, ca bam koy melal ñolum àjjana mu sell moomee. Mu ne it ku fekk ku rafle mu jox ko càngaay, jox ko lum sol, Yàlla da koy fayee wodd ko ci koo daay àjjana yi gën a foor, yiñ ci gën a taamu.
Ak hadis ba ne innal habda ida tasaddaqa min tayyibin taqabbalaha allahu minhu wa axadaha bi yaminihi fa rabbaaha kama yurabbi ahadukum muhrahu aw fasilah wa inna arrajula la yatasaddaqu billuqmati fatarbu fi yadillah aw fi kaffillah xata takuna mithla aljabal fatasaddaqu. Rawahu Ibnu Xuzayma an Abi Hurayra. Wa riwayatul Buxaari wa Muslimin wa Nasaa'i wa Tirmisi wa Ibni Maaja an Abi Hurayrata bi lafzi man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbin tayyibin wala yaqbalu llahu illa tayyiba fa inna Allaha yaqbaluha bi yaminihi thumma yurabbiha li saaxibiha kama yurabbi ahadukum faluwahu xata takuna mithlal jabal. Hadis boobu dane ab jaam bu saraxee ci loo xam ne moo ko moom muy lu lew lu teey, Yàlla da koy nangul loolee mu saraxe, téel ko ko di ko ko defaral mu yokku di yokku ba rëy rëyaay boo xam ne dana yéeme lool, mel ne kenn ci doomi aadama yi jël aw mol wala jël mburtum gëléem di ko toppatoo di ko toppatoo ba mu àgg ci rëyaay boo xam ne ku ko gisoon ci ba mu doonee aw mol bu dee faswa ba mu doonee ab mburtu muy door a fer ba mu di gëléema, day mel ne du woon moomati. Ku saraxe nag ci loo xam ne lu ko lew la, lu mu néew néew Yàlla da koy nangu téyel ko ko di ko ko yokkal di ko ko yokkal ba Yàlla rek ay xam na muy toll. Mu ne it nit bu saraxeel toll ne ab tib, Yàllaa koy nangu ci loxoom di ko ko toppatool di ko ko defaral mu yokku di yokku di yokku ba toll ne montagne. Mais kon boog farlu leen ci saraxe. Noonu la Ibnu Xuzayma nettalee, boo ko toppee mu jële ci Abu Hurayra. Boo toppee nag nettali al Buxaari ak Muslim ak An-Nasaa'i, Tirmisi, Ibnu Maaja jële ci Abu Hurayra, moom dafa ñëw ci beneen waxiin, mooy dane ku saraxe lu toll ne ab tàndarma Waaye rek fekk na muy lu ko lew, mu amee ko ci anam gu lew, ndax mu ne Yàlla lu lew rek kat lay nangu, du nangu dara lu sellut. Ku sarax toll ne ab tàndarma, Yàllaa koy nangook loxol ndeyjooram. Dañoo jublu rek Yàllaa koy nangu nangu gu ànd ak gërëm ki saraxe, di ko ko defaral, di ko ko yokkal, di ko ko yokkal ba mu toll noo xam ne dana yéeme lool, mel ne ko amoon aw mol daal di koy yeew xonc ko, di ko defar, di ko defar ba mu toll noo xam ne rek koo gis defe ne du woon moomati. Mu ne nag ki sarax lu toll ne ab tàndarma ci loo xam lu ko lew la, Yàlla da ko yokkal, di ko yokkal ba mu toll ne montagne. Nga seet lu baax nag ne sarax li muy baax baax nee nañ araam na nga sarax koo xam ne wóor na la ne da koy def ci mooy Yàlla. Ba tey sarax mën naa dem ba doon lu war a war, boo yoree loo xam ne yow sa aajo faju na, loruwoo ca, gis koo xam ne caa loru ba nga xamee ne boo ko joxut mën naa ñàkk bakkanam, kon day war nga sarax ko ko ngir Yàlla, doo ko sañ a bañ. Kon sarax mën naa dem ba araam, mën naa dem itam ba doon lu war. Sarax boo xam ne itam yaa ko coobarew ngir Yàlla, nga bañ koo fésal, làq ko moo gën fésal ko. Ndax ba addis bay wax juróom-ñaar ñi nga xam ne su ëllëgee Yàlla dina dugal ci keruk arasam googee ci bis ba nga xamee ne keram rek a fay ker, da caa limaale koo xam ne buy saraxe da koy làq ba loxob càmmoñam sax du xam la loxob ndeyjooram joxe. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta laa ta'lama shimaaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Hadis boobu ñëw na ci Saxiixul Buxaari yi, ñëw na ci Muslim. Ak la at Tabaraani andi ci as-Saxiira ne sadaqatu sirri tudfi'u ghadaba rabb, sarax bu ñu làq te Yàlla tax day giifal merum Yàlla. Ba tey saraxe ci biir weeru koor moo gën mu ëpp tuyaaba saraxe ci weeru bokkut ak weeru koor. Lima rawahu Tirmisiyu an Anasin radiyallahu anhu su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ayu sadaqati afdal, qaala sadaqatun fi ramadan. Ñu laaj yonent bi ci ni Anas waxe sarax ban moo ci gën, mu ne saraxe ci biir weeru koor. Bu dee jamono yoo xam ne itam ndox dafa jafe lool ba nga xam ne moo gën a jafe ñam, ba tey kon saraxe ndox mooy gën saraxe aw ñam. Am na hadis Abu Dawud bu ne ñu laaj yonent bi ayu sadaqati afdal, qaala almaa'u. Bu dee nag ñam lañ gën a aajowoo ci foofa itam saraxe ñam daal di gën saraxe ndox. Kon ndox ak ñam daal luñ ci gën a aajowoo ci yooyu jamono ak ca barab booba rek lañ ci gën a aajowoo saraxe ko mooy ëpp tuyaaba saraxe la ca des. Ndax nag sañes naa jekki-jekki fab sa alal jëpp jëpp def ko ci yoonu Yàlla te Yàlla tax. Loolu am na teqale bu dee koo xam ne ak gëmam àgg na ca, te it am na pàggu téef boo xam ne wóor na ko ne du loru, ku aju ci moom du loru, kon mën na ko. Waaye nag koo xam ne ak gëmam ak wóolum àggu ca, mbaa boobu bu ko defee dana loru, lor ak njabootam moom du ko sañ. Li tax ñu xam ne bu ca ak wóoloom ak am pàggutéefam dajee dana ko man mooy li Omar net li woon ne yonante bi dafa digle woon nu saraxe, fekk nee na ma yore lu mu mën a joxe. Ma ne tey de moom Abubakar xam naa ne kenn mënu koo
Jiitu ci lu baax, waaye tey ji moom danaa ko jiitu. Ma daal def sama alal ñaari xaaj, téye benn bi, yóbbu benn ba jox yonante bi. Mu ne ma loo bàyyil sa waa kër? Ma ne ko lu toll nii, dama xaaj indi benn bi bàyyi fa benn ba. Abubakar daal ñëw indi lam amoon lépp lépp lépp. Yonante bi ne ko loo bàyyil sa waa kër? Mu ne ko allahu wa rasuluhu, yàllaa ko yonanteem laa bàyyil sa waa kër. Omar ne ma daal di wax ne tey daal tey lay mujj jëkkanteeg Abubakar ci lu baax, xam naa ne mënees ko caa jot. Waaye daa fekk Abubakar nag ni nga ko xamee yaqinam moom royteef la ca, ba noppi amoon na pàgguteef moom daraan yaxantu te yàlla dimbali woon ko ca yaxantu ma nga xam ne lam joxe lépp lépp du ko tax a loru, du tax waa këram loru. Ku melul ne Abubakar moom na farlu ci seet lam aajowoo moom ci boppam ak la njabootam aajowoo ba noppi, la ca des nag mu door koo saraxe mbaa mu def ko ci yoonu yàlla. Moo tax hadis ba ne woon xayru sadaqati maa kaana xan zahri ghinan wabda bi man taolu. Da ngay am loo xam ne doy na la yaag sa njaboot ba noppi nag doora saraxe la mu ëppee loola ba noppi nag boo xasee bay saraxee ka def lu baax tàmbali sa njaboot, képp koo xam ne yaa ko jaboote bu loroo bala ngaa joxub jaambur jëkki ko faj loram door a jàll ci jaambur. Bu fekkee ne sax dal nay joxe la mu yoroon ba amul lum jox njabootam, bàkkaar la cay amee. Moom la addis ba ne woon kafa bil mar'i isman an yudayiha man yaqootu wala an yudiyaha man yaqootu. Doy na nit ki bàkkaar sëkk muy sàggane ka nga xam ne moo ko war a dundal, ab dundam ci moom la aju. Kon nag bu joxee lam yoroon bàyyi kam war a dundal ba kooka loru, mu daal doon bàkkaar. La muy joxe nag ci sarax mbaa leneen ci yoonu yàlla lu mu néew néew bu mu ko xeeb, ndax xam nga ne yàlla xeebul yéemut. Te ndegam nee na lu toll ne aw sangaleñ sax ku ko jëf dana gis pay ga, lu toll ne aw sangaleñ dafa tuuti lool lool. Kon doonte benn miskit la wala benn tàngal wala benn doomu tàndarma bu mu ko xeeb. Ni mu ñëwee sax ci Buxaari ak Muslim, ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra. Ba tey ñu ñëwee ci Buxaari ak Muslim, yaa nisaa al muslimaat laa taxqiranna jaaratun li jaaratiha walaw firshina shaatin. Yonent bi ne dee leen wattandikoo sawara saraxe lum néew néew, doonte sax xaritu tàndarma mbaa nga ne genn wàll tàndarma ngeen di am saraxe ko ngir yàlla bu leen ko xeeb. Ak bam ne yéen jigéen ñi nga xam ay jullit ngeen, dénk naa leen bu kenn ci yéen xeebal moroom ma dara ci lu baax lu mu tuuti tuuti nag ko jox ngir yàlla, doonte sax li ñuy wax weexu ab gàtt la. Xam nga boo ko dee seet tànkub gàtt ba weewa wow koŋ, maanaam weex woowee wow koŋ amul benn njariñ daanaka. Mu ne waaye lu mu tuut tuut bu ko jullit bu jigéen bi xeeb ba bañ koo jox moroomum jigéenam ma gëm yàlla te yàlla tax. Daa bëgg wax rek ne lu waay mën a defal moroom ma ci lu baax lu mu néew néew te yàlla tax bu mu ko xeeb, ndax yàlla xeebut. La mu joxe la mu néew néew bu pay ga ñëwee rek yéem loo ko. Am na sax hadiisu Abu Hurayra boo xam ne dane sabaqa dirhamun mi'ata alfi dirham, fa qaala rajulun wa kayfa zaaka ya rasulallahi, Qaala rajulun lahu maalun kathirun axada min xurdi ay janibi 100,000 dirhamin tasaddaqa biha wa rajulun laysa lahu illa dirhaman fa axada ahadahuma fa tasaddaqa bih. Rawahu an-Nasaa'iyu wa ibnu Xusaymata wa ibnu Hibbaan an Abi Hurayra. Yonante bi ne benn dërëm ëpp na doole fa Yàlla 100,000 dërëm. Benn waaye ne ko waaw, loolu nu mën a amee? Mu ne ko koo xam ne amul lu may ñaari dërëm, bëgg lu baax tax mu jël benn dërëm ba saraxe ko ngir Yàlla. Am koo xam nag moom dafa bari le lool, alalam toll nu ne, mu daal di seet nag lu tolloog 100,000 dërëm mu joxe ko. Nga xam ne alal ja bari na bari waaye boo xam ne boo dee seet loole mu ci joxe la muy nur nur lu bari du dara ci bari waayu alal ja. Benn dërëmu ka yoroon ñaar dong joxe benn ba moo koy ëpp doole, maanaam na Yàlla yi nawee ko fonke ak réyale benn dërëm boobee nga xam ne ka ko joxe ñaar rek la yoroon mooy ëpp na muy gisee 100,000 dërëm yooye waa joxe te fekk mu yor lu dul jeex. Ci gàttal rek, ki nga xam ne am yomb ko, lam am bariwut, lu mu ci joxe ngir Yàlla day daldi rëy lool ba ëpp leneen la keneen di joxe koo xam ne moom jeexlewul dara, lam joxe lu mu rëy rëy ak lu mu bari bari rek li ki néew la joxe la muy tuut tuut daal di koy ëpp doole. Ba tey nag daañu taamu lool sab jegeñaale bu fekkee dafa loru aajowoo li ngay saraxe nga jox ko ko bañ koo jox ab jaambur, ndax yonent bi ne boo ko defee da ngay boole yaari tuyaaba, tuyaaba yi saraxe ak tuyaaba yi jokku bokk. Am na hadiisu Ahmad ak Ibnu Maaja ak Tirmisi boo xam ne hadiisun xasan la, mu ne as-sadaqatu xalal miskini sadaqa wa hiya xala dir rahimi isnataan sadaqatun wasila. Ba tey ñi ngay jox bu ñemee ci loru gën a jege ba tey moo gën a yey. Mel ne ñoom ñaar ñëpp dañu di say dëkkandoo, kon gën a jege moo gën a yey bu fekkee mën laa jox ñaar ñëpp. Ndax li soxna Aysa ne damaa waxoon yonent bi ne ko inna li jaarayni fa ila ayyihima uhdi, fa qaala ila aqrabihima minki baaban. Rawaahul Buxaari yu. Soxna Aysa ne dama ne yonent bi am naa ñaar dëkkandoo ñoo xam ne xawma ku ma ci war a gën a jox laay joxe, ku ci gën a yey. Mu ne ma kële ci gën a jege bunt, mooy kële ci gën a jege rek moo gën a yey ci nga jox ko. Ba tey taamu nañu lool lool di saraxeel ku génn àdduna, moo xam la nga koy saraxeel lu mu doon rek baax na, muy lu ñuy lekk, muy lu ñuy naan, muy lu ñuy sol, muy xaalis. Su fekkee amoo loo ko saraxeel nga di ko bari la ñaanal, doonte da ngay wax sax Yàlla yal na nga yërëm diw, Yàlla yal na nga jéggal diw it, bul ko xeeb. Ba tey jàngal ko alquran, dogu nañ ci ne bu fekkee dangaa jàng ba àggal ne saa boroom yoolub jàng yi def naa ko addiya mu jëm ci diw, moo xam ab sëriñ la moo xam du ab sëriñ, waaye daal defal nga ko ko addiya, ñu jàpp ne yaa ko moom. Loo xës def ba noppi nga xam ne yaa moom tuyaaba ja, mën ngaa wax Yàlla ne ko lii day jotlil ma ko diw, maa ko jox addiya mbaa maa ko ko sarax. Nee nañu sax sañ ngaa def rek lu baax ba noppi ne jox naa ko diw,
Moo xam kookaa ngi dund, moo xam kooka dundut. Waaye ndegam moom gannaaw boo defee ba noppi rek la nga xam ne yaa ko moom, sañ ngaa wax sa borom ne ko lii ma doon def yool bi jox naa ko diw.
Nun taalibe yi nga xam dañuy gàggantikoo sëriñ bi moom nattable wun ne sëriñ bi daraan digle lool jàngal ko fi bàyyi ko alquran. Mu far sax andi net li bi nga xam dafa am njariñ lool te sëriñ Alaaji Mbàkke andi ko ci téere bi tudd Garab ak Tuuba ca xaajub ñaareel ba te xët wa tolloog 29. Sëñ bi wax soxna Faati Ja doomam ne ko lixlaas gàtt na waaye mbiram gàttul. Su ngeen demee ci guddik ajuma gannaaw bu ngeen jullee gee def leen fatiha ba mu yegg ngeen julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, jàng 40 lixlaas, julliwaat ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, daa di wax ne jàngal naa ko jullit yi faatu yépp ak ñi dund ñépp ak ñi juddoogul te suñu juddoo nara doon ay jullit. Su ngeen ko defee ka jëkk a faatu ba ca ka mujj a faatu ku ne dana am yoolub 40 lixlaas. Ku ci def loolu ba dem yowmal qiyaamati loo mën a séq ak doomu aadama bu la bëggee téye sunu boroom subhanahu wa taala da ko naan bàyyil kooku mu dem mbaa yàlla la, maanaam ku ñu toppul dara la. Kooku kat daa farlu woon bay may ñi mu nekkal di yóbbante ñi nekkut ak moom di batale ñi fi jóge, amul ak kenn àq. Àqi ñaari way jur nag lu yeex a wàcc ci doomu aadama la. Ku ci bëgg sa àq yaari way jur wàcc la, del def foo sëlmalee julli juróom, jàng fatiha benn yoon, jàng lixlaas ñetti yoon, falax ak naasi ku ci ne benn yoon, jàng ayatul kursi yi benn yoon, julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam ne jàngal naa ko sama ndey. Kuy ñaanal ñaari wayjur nag ndey ngay jiital ndax moo ëpp àq ci doom. Boo noppee jàngaat ko ne jàngal naa ko sama baay. Lii ku koy def ba dem barsax doo am àqi ñaari wayjur. Bu ñu fi bàyyi ko it dana mel ne yaa ngi dund ak ñoom di leen liggéeyal liggéey ba gën a rafet. Wér na, wér na. Sëñ Alaaji Mbàkke moo daaneele loolu. Saraxe nag li muy baax baax, ku amee ay bor doo sañ a saraxe, loo nar a saraxe faye ko bor ya, ndax bor dafa diis lool. Lu may nag waxtu fay bor ga ak séegut te mbaa boog ka nga ameel moo la muñal ba nga xam ne mën ngaa saraxe te du la yàkkamti. Moo tax sëñ bi ne woon sax bu ma kenn andil dara ci alal àdduna te fekk lu mu fay ay borom ak i àqam ba mu mat, ndax man yàlla xisaab na ma ba àggal te bëgguma bu ëllëgee muy xisaab kenn te sama jëmm ji tax. Kon balaa kenn joxe sarax mbaa addiya na jiital fay bor, joxe àqi ñam amee àq ci njabootam ak Lu ko nuru door a jëmale. Dañuy bañ lool lool nag loo saraxe mbaa loo def ci yoonu Yàlla nga wëlbatiku di ko jëndaat mbaa daal di def nenn ba muy delsi ci say loxo. Lépp daal loo joxe ngir Yàlla del moytu mu ñëwaat ci say loxo lu may kooka dafa faatu nga donn ko rek mu ñëwaat ci yow. Ndax Omar mas naa jox kenn aw fas bëgg mu jihaad ca yoonu Yàlla, mu gis kooka sàggane fas wa. Omar ne dama ko war a jëndaat ci moom rek ndax xam naa ne du ko jaayee lu jafe te moom dafa sàggane fas wi. Mu laaj yonante bi ne ko dama ko bëgg a jëndaat. Yonante bi ne ko déedéet, bul ko jëndaat, bu la ko doon jaayee benn dërëm sax bul ko jëndaat, ndax ku saraxe maanaam ko def ci yoon Yàlla ba noppi di ca dellu gannaaw di ko jëlaat day mel ne ab xaj bu wàcc ba noppi delluwaat di lekkaat la mu wàcc woon. Fa innal haida fi sadaqatihi kal kalbi ya'udu fi qay'ihi. Nee nañu nag boo joxee keneen ne ko lii joxal ma ko diw daa ko sarax mbaa daa ko dimbalee mbaa nangam, li fekk loola di àgg ci kañ ko jëmale, bu la neexee jëlaat ko, daa muy sax jëlaat ga, dañoo bëgg nga bàyyi mu dem rek ci lu baax ngir Yàlla, ndegam xas nga ko génne ba noppi. Su fekkee ne kan ko yebaloon mu koy jox dañoo seet seet gisuñu ko, xamuñu fu mu nekk, nga jox ko keneen, waaye teewul nag ndegam àggul ca kooka rek ci sag moomeel la nekk. Boo ko jëlee sañ caa soppandiku, sañ koo def ne sa alal ja nga joxewutoon, ndax ndegam danga koo joxelu te àggagul ca kañ koy jox rek, ba tey ci sag moomeel lay nekk. Ci takk-takk nag nee nañu lépp luy xeetu saraxeek joxe sa alal ngir Yàlla ci weeru koor lay gënee. Ba sax yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñi ko Yàlla bindee ci tabeek bëgg lu baax ci weeru koor la daa gën a tabee, ba ñu naa ci boo dee xool saxiixul Buxaari ak saxiixu Muslim, kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ajwada bil xayri min arriixil mursala. Yonante bi su ma saa toll ci weeru koor da daan gaawantu lool ci saraxeek joxe aw yiw, ba sax nam cay gaawe mooy raw ngelaw li ngelaw di gaaw gaaw bu uppeek doole. Yonante bi daan gaawe ci joxe alalam ak lu baax ci weeru koor moo raw ngelaw loolee. Ibnu Abbas ne wa kaana ajwada ma yakoonu, maes naa jàng ajwadu ma yakoonu fi ramadan xiina yalqaahu Jibril fa yudaarisuhu alquran. Yonante bi bu ma saa toll ci weeru koor la daan gën a tabe lool, ndax Jibril day ñëw ci moom ñi bokk di nafaraat alquran. Ba tey sëriñ bu mag bi niñ ko xàmmee ci saa yu ne muy fab alalam di ko xëpp ña ko aajowoo, ba tey moom it nee nañu ci weeru koor ak ci weeru gàmmu da cay yokk lool lool lam daan def, ba ñu xàmmee ko ne ni mu koy defee ci yaari weer yooyu du ko ne defee ci weneen weer. Bu dee nag joxe asaka ci weeru koor, waxtu wa nga war a joxe asaka dafa agsi te weeru koor agseegut, doo sañ ne daay xaar ba weeru koor ma door koo joxe, ndax ci weeru koor la tuyaaba ji gën a bare. Doo sañ a yéexe asaka ja, faaw danga koo war a joxe. Kon waxtu wañ war a asakaal moom bu agsee rek dañoo war a taxaw temm ci joxe ko, duñ ko sañ yéexe ci genn wet.
Bu fekkee nag waxtu war a asakaal gannaaw Ramadan lay doon, kon ñu ne su fekkee Ramadan ña ca loru am ca aajo daa bari, mu daal di gaawe joxe asakaam ci weeru koor wa, dana ca am tuyaaba ju rëy rëy, ndax boole na yaar joxe asakaam ci weeru koor wa ak it fekk ñam ko doon jox ñu loru ca. Ñi bëgg lu baax nag ak di ko jéem dañoo bari. Nee nañu nag ñu mel noonu nañuy moytu defal kenn dara ba noppi wëlbatiku di ko wax. Li ñuy wax ñax mooy di wax kooka naa ko maala nangam maala nangam, bu dukkoon man kon nangam doo nangam, dafa araam ba noppi te day yàq lam defoon ci lu baax. Moo tax alxuraan tagg na lool ñi nga xam ne buñ defee lu baax duñ jekki di ñax kooka, mooy di ko limal ay baax baax naa ko maala nangam maala nangam. Duñ ko lorit ci di ko nettali feneen ba ku ñu bëggutoon mu yëg ko di ko yëg. Dañuy def rek ngir Yàlla te daldi koy fàtte. Mu ne sax kii laaj nga ne ko jéggal ma ba ëllëg, jox ko aw lay suturaal ko moo gën jox ko ba noppi wëlbatiku di ko ñax mbaa nga di ko nettali foo xam ne bëggutoon ñu yëg ko fa. Alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah thumma la yutbi'uuna ma anfaqu mannan wala adan lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Teg ci nag qawlum ma'ruf wa maghfiratun xayrum min sadaqatin yatbahuha adan wallahu ganiyun xalim. Tegaat ci yaa ayyuha alladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal ada kallazi yunfiqu maalahu ri'a annaas wala yuminu billahi wal yawmil axir. Kon daal kii def day fexe ba Yàlla kese tax koy def, te bu defee ba noppi nag sant Yàlla mi ko tawfiixale bam def lu baax loolee, te nag daal di koy fàtte boole ca.